Waa, dinaa tànn parce que commenté gis naa ñoo xam ne ñi ngi bind lu am solo, wax dëgg Yàlla, ay nit yu baax yoo xam ne xam naa leen ci commentaire yi. Léegi damay tànn kon mu gaaw, bu ko defee nga may leen ku ci nekk ñoom. Léegi soxna Salimata Coulibaly mii.
Ku ci tànn rek na ma envoyé SMS, na ma envoyé message ci sama kii bi, su ko def dugalal sa numéro rek ne ma man la la oustaz wax rek, ma envoyé la.
Voilà, léegi soxna Salimata Coulibaly, sa numéro, xaaral ma yéegal ko mu joxe numéro bi.
Xaar, yéegal ñu dem.
Xaaral, defal demande, boo de ku def demande dinaa la jël ku ñi ñu war a jox. Bu ko defee ñi ki soxna Salimata na yéeg moom en attendant. Def leen demande, ma jël, def leen demande. Gisatuma ko ci yiñ dugal ñoom. Te ñoom partie bi nga xam ne moom laa leen di waxee ne leen bu yéen a ngi coupé sama micro di ma wàccee, ku ma coupé waat sama numéro, tëj sama caméra, ku coupé ti sama micro rek damay wàcc. Dañoo bàyyi ba ma wàcc rek ñu dugal partie boobu naan daw na, daw na, daw na. Xam nga ñoom dañoo mën ci manipulation.
Soo yaa dañoo mën a manipuler de.
Mais ak ñoo ci ay xool, ils sont très forts ci manipulation.
Mais nag lu ngay def nii, boo si bëri woon ay morom, vraiment lu baax la, wax dëgg Yàlla. Yaa ngi si
Man moom du ma seen ñeexu ñebe, man moom du ma leen may yenn.
Wallaay, moo tax dama naan dañuy sant Yàlla ñu way jur duglu njëkkee ñu daara àll yi bañ mën a xam lu xew quoi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais Yàlla na Yàlla boole gindi ba vraiment liggéey bu ngay def am na solo lool, dañ lay suivre bu baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla na Yàlla sàmm, dëgër la, incha Allah.
Wallaay, allahumma amin, amin yaa rabbi.
Dafa ko mboolem jullit bi si barkeeb Seydina Muhammad.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Waaw, salaamaaleykum.
Macha Allah, maam na ñëw, ku ci nekk am na 3 minutes, incha Allah.
Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz, loolu rek laa doon sàkku.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Voilà maam, jërëjëf maam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, yaa Oustaz, ñu ngi lay siyaar.
Delloo ziar bu wér, macha Allah. Naka waa kër gi?
Ñu ngi si jàmm baax a baax.
Naka waa foofu?
Ñu ngi nii rek, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, bismillah, bismillah, sëñ ba maam Touré.
Dëgg Yàlla, ñun de dañuy rafetlu sa taxawaay si diine ji bu baax a baax a baax.
Wallaay, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla gis nañ jeng-jeng yeeg lépp yaa ngi koy defar.
Wallaay ndeysaan.
Képp koo gis koo xamante ni li may wax teguwul si diine, teguwul si sariya, nga jéem attaqué ko. Te wax dëgg Yàlla, ñun loolu la ñu xaar si yéen.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndax Sénégal moom daa bëri caaxaan, am na si ñoo xam moom lu leen neex rek si lañ nekk.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, Yàlla na ci Yàlla.
Wax dëgg Yàlla, ñun loolu am taxawaay pour seedeel la maam looy taxawoo diine ji. Dëgg Yàlla, kontaan nañ ci ñun doomi daara yëpp, feer nañ, dañ feer si yow.
Wallaay ndeysaan, wallaay, wallaay ndeysaan.
Dëgg na Yàlla, amuñ sa fay, di la ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi la fi nga yàgg bi lool te am wér.
Amin, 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 amin yaa rabbi.
Yàlla yokk xam-xam bu baax a baax a baax.
Amin, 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 amin.
Barke yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam, kontaan naa ci bu baax. Ayca.
Jërëjëf.
Ay, kontaan naa, kontaan naa. Kon sëñ Barham.
Ñu ngi si suuf di seetaan, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah. Sëñ Barham, yow it am nga 3 minutes, macha Allah.
Baax na.
Sama sëriñ. Yow xam naa ne laa bi miin naa ko.
Wallaay ndeysaan.
Ñun moom dañuy delluwaat di la ñaanal Yàlla rek.
Wallaay, allahumma amin, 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 amin.
Borom xam-xam dañuy wax ne wér moom mooy capitalu àdduna.
Amin yaa rabbi. Ñi tapoté, ñi tapoté. Démb amoon nañ plus de 300 000 tapotage, mais tey amaguñu 100 000 te dafa war a yéeg. Nañ tapoté te partagé ko. Live bi dafa war a yéeg. Yéegoon na bu baax a baax, léegi ñu ngi wàcc.
Di la ñaanal wér rek, ndax wér mooy capitalu àdduna.
Wallaay ndeysaan.
Waaye tawxiid mooy capital.
Wallaay ndeysaan.
Capitalu àllaaxira. Te amul sikki na fii nii, Yàlla wane na fi benn kanam bu garaaw léegi léegi, mooy sa barke wàcc na fi.
Wallaay ndeysaan.
Dugg na fi rek, maye fi 100 000, ci sa barke lañ ko amee.
Wallaay ndeysaan.
Nekkutoon, nekkul si lu baax, maanaam duñu may ku nekk fii 10 000 francs. Ah, dama lire benn xadis, Yonent bi di wax Aliou ne ko.
Ngom, jërëjëf.
Yonent bi di wax Aliou ne ko: fa wallahi la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan
Wallahi. Wallaay dëgg la.
Amul sikki ne fii yaa ngi fiy gindi ay doomu aadama, parce que Yonent bi Yàlla daa waat, Yonent bi daa waat ne Aliou ne ko: fa wallahi, maa ngi giñ ci Yàlla ne la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min umrin naam. Te loolu yaa ngi koy def.
Wallaay ndeysaan.
Loolu yaa ngi koy def. Te da nga bokk ci ñi nga xamante ne nii nit ñi dañ lay déglu. Dañ lay ñaanal wér. Yàlla yàggal la fi, may la wér ba nga yëg mission.
Amin, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Parce que yaa ngi gindi ñu bëri, wax dëgg Yàlla.
Wallaay ndeysaan, wallaay jërëjëf, yow yaa baax rek.
Ci lam
Yow yaa baax ndeysaan.
Yow.
Macha Allah.
Salaamaaleykum.
Yal na la Yàlla sàmm.
Salaamaaleykum.
Macha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na nga def?
Ñu ngi sant bu baax, sëriñ bi.
Alhamdulilah.
Macha Allah, sëriñ Youssouf bi tey.
Bëggoon naa la laajte benn question rapidement rek. Xam naa ne peut-être di nga mun si tontu. Bu amee si diggante góor ak jigéen, jëkkër ak jabar, ñu am doom. Jabar bi jubul ak jëkkër bi si tur bi.
Ah.
Jabar bi jubóowul ak jëkkër bi si
Carlotte Aydara, jërëjëf, yaa ngi partagé bu baax, macha Allah. Taalibe Sëriñ Babacar Sy, dinaa la jël incha Allah. Waaw.
Dañoo jubóowul si turu doom bi. Léegi ñoom ñu nekk bitim réew. Léegi nag bu fekkee léegi dañoo war a tuddee doom bi si islam, lan lañ si wax?
Tuddu doom bi.
Waaw. Bu fekkee waaw.
Dañ ne Ci sharia dañ ne la doom ji bu xasee ba judd rek, ismuhu wa ismuhu ala abihi, tur ba mu nga jëm ca baay ja. Baay ja mooy joxe tur, du yaay mooy joxe tur, baay mooy joxe. Ndax ci charte ni ñuy yaree doom daf ci bokk nga utal sa doom isman xasanan, noonu la sharia wax. Te loolu baay ji wa alal abihi ismu walidihi. Kon noonu la, loolu la sharia wax, mooy baay ja moom tur wi moo ko war a jox ku ko neex.
Est-ce que am nga maanaam.
Amin yaa rabbi jàkka.
Xaj numérotation boo xam ne mun nañ ko rechercher, boo xamante ni documentation mun nañ ko génne?
Demal ci fiqhu sunna bu Sayid Sabiq, di nga ko ci fekk, ak Bulughul Maram min al adillatil ahkam bu Ibnul Hajar al Asqalaani. Soo demee ci, wala nga dem ci baabu nikaa, di nga ko ci fekk, wala nga dem sax ci risaala bi gën a yomb. Risaala li commencé ci page 392 suma juumul, ah safar, déedéet déedéet, page 300 ay dem ay 80 yooyu noonu, muy baabu nikaayi wa talaaqi wa rajaatu wal ilaa'i wal laani wa ridaa yi, mooy buntu boobu nga xam ne ci lay jàngalee buntu sëy ak nàmpal ak ku fase ak wàllu delloo ak kuy delloo alal ak yooyu. Buntu boobu ci lañ koy jàngalee. Lu ko dem ci page 367 sax dina ko génne incha Allah, boo demee di nga ko ci fekk.
Léegi bu fekkee léegi jouru tudd bi, ku jigéen ki dafa sàcc doom.
Dafa
te tudd mu dul am, dafa sàcc doom bi, maanaam yóbbu na doom bi te tuddee, maanaam da nga rey sa xar mais mujjewoo, da nga mujjee wax sa tuddee doom bi daal si kanam benn imaam.
Wax dégguma li nga wax de, xawma li nga wax.
Bu fekkee jouru tudd bi jabar bi dafa sàcc doom bi te mujjee ñu, c'est-à-dire mujjeewuñu dem si imaam boo xamante ne dafa tuddee doom bi ni ko waree quoi, maanaam si ni ko doon def traditionnellement, nan lay demee?
Amin. Ah, man de li nga wax xawma ko de, wax dëgg Yàlla.
Bu fekkee lay xam reprendre ko, bu fekkee léegi jouru tudd bi doom bi nekku fi, maanaam ku jigéen bi dafa yóbbu doom bi, maanaam sunna bi defuñu ko, maanaam ñu rey xar bi, def rey neen xar bi, mais mujjeewuñu jël doom bi ba tufli si moom, ba tudd alquran boo xam ne ñu ne tuddee nañ ko diw. Bu fekkee loolu acte boobu defaguñu ko, loolu nan lay demee?
Ah, bu fekkente ne dañ ko tudd te reyaguñ xar.
Bu fekkee tudduñu ko parce que doom bi nekku fi, maanaam ku jigéen ki dafa yóbbu doom bi.
Ah, xam nga dañoo war a nodd ci nopp ndeyjoor bi, li xam ci nopp càmmooñ bi.
C'est ça.
Daal di ko tudd.
Waaw.
Su fekkente ne doom ji nekkul foofu tamit, moom buñ ko tuddee, bu fekkente ne ngant tax, sharia daf ne la ad daruraat tubihul mahzuraat, ngant day tax ñi daganal loo xam ne daganutoon, wala ñi maye loo xam ne maye wuñ ko woon, loolu sharia la. Kon su boobaa bu fekkente ne nekku fa wala kii, papa ji am na droit ne sama doom tuddee naa ko nangam, te tur boobu mooy wéy, dara nekku ci.
D'accord. Merci beaucoup, merci beaucoup.
Jërëjëf, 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 barakallahu fikum.
Merci beaucoup. Yàlla la Yàlla fay, Yàlla la Yàlla fay.
Amin, amin, incha Allah. Kan moo ci tegu woonati? Yaakaar naa Eliman Ka, am nga 3 minutes.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñëpp dama leen a bëgg a jël, ñi def demande ñëpp bëgg naa leen a jël balaa may pare.
Waa Imaam, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Delloo ziar.
Maa ngi tudd Elimane Ka, maa ngi dëkk Kaolack.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, di yëngu ci wàllu communication, ci tasum xibaar.
Ndeysaan, macha Allah.
Vraiment, sànq dama romb live bi, fekk fi lu am solo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que fekk naa fi kenn koo xam ne daal mu ngi dimbali ñoo xam ne yittewoo nañ di dimbal. Mu nekk lu am solo te loolu Yàlla moo ko njëkk a wax ci alxuraan.
Saalum Saalum, jërëjëf, amiin yaa rabbi. Dëgg la.
Waaw, kon bu ñu gisee loolu noonu, ñu jaarale ko sa live, dañ ciy kontaan. Ñu yàgg suivre say vidéo aussi, mu am solo lool.
Delloo ziar, macha Allah.
Ñu ngi lay ñaanal tamit Yàlla yokk xam-xam bi. Yàlla may wér. Parce que li ngay def nii, loolu lañ soxla, parce que comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee rek. Al ulama warasatul anbiya, mooy borom xam-xam yi ñooy doon yonent yi. Te ci yéen la ñuy, pour ñu xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci yéen lañ koy jaarale. Parce que yéen a fi représenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ñu amee ñu wel ni yéen ñu jàppale ci suñu xam-xam, dañu koy rafetlu bu baax a baax. Di la wax rek, affaire yi moom jarut ragal, jarul tiit.
Dëgg la.
Lépp loo xam ne dëppawul ak diine l'islam moom rek, ñu ngi leen di ñaan ngeen jubbanti ko, parce que loolu la ñuy xaar ci yéen. Bu leen ci xaar dara, bu leen ci ragal dara. Parce que Sénégal moom, ku ci nekk sa sëriñu bopp la. Gars yi nu leen neex la ñuy traité diine ji, te demewul noonu. Dafa diine nag dafa am nu mu tënkoo. Dafa am lu charte, dafa am ay charte. Léegi nag, li nga xamante ne moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil fii, buñ ci modifier benn virgule.
Partagé ko, mu ngi wàcc.
Waaw, loolu daal laa bëggoon a wax rek pour ñaanal la rek. Encourager la tamit ci li ngay def, am na solo lool, parce que mënoon ngaa nekk ci live bi di def yeneen, mais yow da nga ñëw rek indil ñu diine l'islam, te lii la ñu soxla, te lii moom mooy suuxat suñu xol yi. Waaw, maa ngi lay gërëm di la sant. Maa ne sama temps écoulé gul, mais kontaan naa daal, kontaan naa si dugg laa ci live bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax, sëñ Elimane Ka. Yal na la Yàlla fay te Yàlla taxawu la bu baax te dooleel la bi hurmati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yow nit ku baax nga, yal na la Yàlla fay yow, incha Allah. Kontaan nañ ci yow. Ki ma def nii muy Kaana bu Saalum, macha Allah, bismillah. Kaana bu Saalum, salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Naka waa kër gi? Jërëjëf Seydina Moussa, jërëjëf Seydi Moussa, jërëjëf.
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Macha Allah, naka waa kër?
Ñu ngi ziar bu bëree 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 bëri.
Delloo ziar, delloo ziar. Pop Group, jërëjëf.
Wallaay, temps yi nii yëpp maa ngi lay béggee di la kontaanee, mais daal ni ma doon def ba am sa numéro moo jaaxal. Fan yii yëpp ma naan oustaz de ni may def ba am numéro am noonu la ma jaaxalee. Yàlla def may xoolaan TikTok bi si kanam rek, ma dal sa live bi.
Ndeysaan, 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 gis nga li Yàlla di dogal.
Man moom, wallaay, man moom kontaan naa si li nga def. Man moom mu si ne man mënuma leen tontu, parce que man su ma duggee sama xol daay fees, du ma def lu saaga leen génn seen live, waaye yow ni nga leen di tontu, sama xol da say sedd bu baax a baax a baax.
Wallaay ndeysaan, wallaay, jërëjëf, jërëjëf.
Wallaay, dugg rek xamal ne kontaan naa kese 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 moo tax a dugg si live. Dugg rek xamal ne damaa kontaan kese moo tax a dugg si live bi.
Ndeysaan, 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 wallaay, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla na Yàlla sàmm te Yàlla doole la bu baax.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla fay la yiw te doole la, dëgëral la. Am nañ mbégte bu baax a baax a baax a baax ci yow, macha Allah. Wallaay, jërëjëf.
Jërëjëf. Kontaan
Kii Serigne Youssou Biteye, bismillah.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Dañuy ziar, di ziar képp ku ñuy déglu.
Delloo ziar bu wér, macha Allah.
Incha Allah, juste rek di wax li waral sama dugg bi. Yàgg la suivre ci réseau yi. Yàgg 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 suivre say plateau. Nga ciy def ay waxtaan yu am solo ci côté diine bi.
Serigne Keba, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu koy rafetlu, macha Allah.
Wallaay ndeysaan, boo mënee yëkkati kàddu gi tuuti rek, ñi gën a dégg, incha Allah.
Waaw, di wax na rek li waral dugg bi mooy am contentement bu baax ci liggéey bi ngay def ci côté diine bi, surtout ci côté wahhabiste yi.
Nga xam ne seen live yi ñuy def, boo koy seetaan xol bu naqari rek nga ciy àndal. Mën naa ne li ngay def daal, mën naa ne yaa ngi koy defal Sénégalais yëpp. Parce que li nga xam ne day nekk suñu xol, ñuy am yéene di ko tontu. Yaa ngi ñëw di leen tontu.
Frère musulman ñëw na, jërëjëf, macha Allah.
Yaa ngi leen di tontu ak argument yi nga xam ne yooyu lañu wër ñoom. Di leen andil ay preuve yu leer yoo xam ne duñ ci mën a teggi dara. Mën naa ne daal li ngay def nii yaa ngi koy defal, yaa ngi koy defal Sénégalais yëpp, parce que ñoom li ñuy def dafa naqari trop, parce que dañuy laal pas-pasu jàmbur. Di ci dugg di ko attaqué n'importe quoi. Loolu nag man, pour man damay demande su nekkee ne mën na nekk comme live yu mel nii su mënee bari, parce que Sénégal soxla nañ ko. Parce que Bëri na ñoo xam ne tarixa bi ñu nekk naam bëgg ak xër ak moo leen ci dugal, mais taxul ñu xam 100% li tarixa bi di laaj.
Macha Allah, frère musulman.
Moo tax man je demande toujours que taalibe bu nekk rek war naa jéem
Tapoté mu ngi wàcc, ñi tapoté bu baax, ñi tapoté.
Taalibe bu nekk rek war naa gëstu mbiram sëriñam ba xam ko bu baax, parce que gars yi ci loolu rek la ngay jéem a parce que gars yi ci loolu rek la ngay jéem a dévier di la orienté. Te alors que li nga jàppoon wér na, yaa ko xamul wala yaa ci gis. Loolu nag pour man jar na yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci kaw ngeen di gën di bari live bi, di gën a ñaax gars yi ci ñuy gën a sonn ci njàng mi aussi, ñuy gën a suivre seen sëriñ liñ leen fi bàyyi. Mais en tout cas daal, ak li ma mën a wax yëpp mooy am contentement bu baax ci yi ngay def. Waxtaan yi ngay def leer na, rafet na, macha Allah daal, yal na Yàlla
Wallaay jërëjëf. Ah, macha Allah, yal na la Yàlla gën a sàmm, sëñ Yusufa bi tey. Yal na la Yàlla sàmm bu baax. Xam naa ne kàddu yi dal na, rafet na, am na yar, am na xam-xam. Sant bi rek nag moo ko yàq, xam naa ne reeragoo. Macha Allah, macha Allah bu baax. Yal na Yàlla dooleel leen ci kàttanam ak mbaaxam bi iznillah. Bàyyi nañ xel bu baax sa kàddu yi, incha Allah. Taalibe Sëriñ Babacar Sy, ñoo ngi lay nuyu, macha Allah.
Ñu ngi leen di ziara.
Delloo ziar bu wér a wér a wér, macha Allah.
Ñu ngi lay ziara.
Wallaay delloo ziar sëriñ bi, delloo ziar bu wér, macha Allah.
Ak ñu ne ci kaw panel bi yëpp.
Wallaay jërëjëf, jërëjëf.
Ku nekk ñu lay jox sa manzila bu baax.
Wallaay jërëjëf, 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 macha Allah.
Loolu si yéegu ay lu bare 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 di la kontaane.
Wallaay jërëjëf, jërëjëf, ndeysaan.
Ndax jaajëf lu gàtt la, waaye ku ko deful doo ko dégg.
Wallaay ndeysaan, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Sëñ Abdou daan wax ni nit loo nekk bu baax. Lu ci nit maam loo nekk.
Waaw, 4000 bu baaxee rek. Bàyyi xam ne loolu baax.
Ngay jëlee.
Yàlla xam ne loolu baax.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa, kontaan naa. Ibnu Abi Talib, macha Allah, kontaan naa baax, sama waa ji ñëw na, macha Allah.
Waaw, sëñ Abdou daan wax ni
Ñi tapoté bu baax live bi yéeg, ñi tapoté bu baax.
Waaw, maanaam loo nekk lu mu jaral nit ki pour mu yàqu.
Ah, Seyda Fatou.
Yow na la ko jaral, na la ko jaral ngir pour mu baax.
Macha Allah. Waaw.
Ndax dafa am ñun ñoo xamante ni maam bàyyi leen ci xel sax dafa jaadootul. Démb maa ngi seetaan démb.
Waaw.
Ngay wax benn wax bi seen ngeen di waxtaan ba mu ne da nga koo saaga, ba nga naa ko fekk dama laa saaga, boo tuddul mag ñi du ma la saaga. Yëpp maa ngi ba 4 heures du matin maa ngi ci live bi di leen seetaan.
Ndeysaan.
Te laa la envoyé message noonu di la nuyu noonu ni la macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Suba envoyé na message ba nga tontu ma.
Ndeysaan, ah, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, man maa la envoyé, macha Allah, kontaan nañ.
Wallaay ndeysaan, ah waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, macha Allah, barakallah.
Ndax ñun, man Thiès laa dëkk, waaye maa ngi tudd Saliou.
Ah, macha Allah, Cheikh Aliou, macha Allah. Moo tax nii nga mën a mel, ndax ci nga teg ku tedd ki nekk sa profil bi nii, wax dëgg, sëñ Babacar Sy.
Waaw, kii doomam moo ñu yar, defar nu Alamin.
Ah, Alamin, ndeysaan.
Waaw, ñu bokk ci commission kos ak la suufa ñi leen ñi tàntal guddi gi yonente ci gàmmu Tiwaawoon.
Ndeysaan, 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 macha Allah.
Waaw, dañuy yar rek mooy lépp. Ñun suñu kilifa yi la ñu am, waa Touba la ñu am, waa Tiwaawoon la ñu am, waa Kaolack la ñu am.
Wallahi.
Waaw, waa Yoff la ñu am. Ñun amuñu lu ëpp ñu ëpp lu ëpp ñooñu.
Wallahi ndeysaan.
Taxawaay daal li ñu mën ta wax ba mën koo wax rafet na.
Wallahi ndeysaan, jërëjëf.
Yàlla, waaw, mag ñi dañ daan wax Yàlla la Yàlla làkk fu yàq yeggul.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla làkk la fu yàqkat àggul, Yàlla làkk la fu làmmiñ mënta dudd.
Wallaay dëgg la.
Loolu lañ lay ñaan, ndax yaa ngi liggéey lu rafet, wax dëgg si Yàlla, yaa ngi liggéey lu rafet. Ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax ci liggéey bi ngay liggéey. Di taxaw kilifa yi, lépp ku leen wax lu ñaaw nga taxawee ko, loolu rek doy na ak cant.
Wallahi.
Waaw, ñu ngi kontaan bu baax, bañ a xaabaabal, ñu ngi jégalu bu baax a baax.
Ñu tappate bu baax. Ñu tappate bu baax.
Ñu ngi jégalu bu baax a baax, jërëjëf.
Wallahi, kontaan naa, kontaan naa bu baax. Yàlla na Yàlla sàmm la, incha Allah.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah. Seydi Moussa, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi siyaar bu baax a baax.
Delloo ziar bu wér a wér, Seydi Moussa. Naka waa kër gi?
Xanaa di kontaan trop trop ci
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Live bi, parce que ñun moom, wax dëgg fa Yàlla, depuis démb ñu ngi suivre live bi.
Ndeysaan, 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 jërëjëf, yaa baax.
Depuis démb ñu ngi suivre live bi, di waxtaan bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax Yàlla def ni moom yow. Waaw, di la ñaanal jàmm rek.
Amiin yaa rabbi.
Waaw. Yàlla fay la sa xol. Yàlla mi am fay, Yàlla na la Yàlla fay.
Wallaay, amin, amin.
Waaw, man moom wax dëgg fa Yàlla, ma ne ko si man moom wax dëgg fa Yàlla, sama wax du si bëri, ndax te man moom yàgg nga maa ñaanal. Waaw, parce que xam naa ni xàmmee ma, man la Moussa, parce que jamono jii nii man maa ngi toog ca, maa ngi Qatar nii, incha Allah. Waaw, maa nekkoon, waaw, maa nekkoon poste Kër Ayib, nekk benn Jakarta man. Des fois nii da nga ma doon kii, ma naan la sëñ bi ñaanal ma, ñaanal ma tout le temps. Waaw.
Ah, Moussa, Sama Jakarta man ba.
chaque jour presque. Voilà, man la de, wallahi sa ñaan yi moom, ma ne ko si sa ñaan yi moom, sa ñaan yi nangu na, macha Allah.
Ndeysaan.
Waaw. Di la wax ne yow moom.
Bëri naa ñoo xam ne moom tukki nañ nii de, macha Allah, kontaan naa, kontaan naa, sëñ Moussa.
Billaay, sa ñaan yee nangu rek, seex bi, sa ñaan yee nangu rek.
Da nga baax, da nga yàgg a baax.
Wallahi.
Tardel sama dara. Yaa ngi fàttali yow laa daan yónni ginaar fu ma toll, xam nga dama bëgg ginaar, yow laa daan yónni ginaar yi.
Wallahi, gis nga de.
Toujours, toujours, loolu yàgg na, ndeysaan.
Seex bi, yow moom Yàlla na Yàlla fay, da ngaa baax rek.
Yéen a ma daan demal boutique Ridwaan, Ridwaan sama soppe bi, maa ngi koy nuyu.
Billaahi, billaahi, gis nga de,
ñun la de. Ndeysaan, Yàlla na la Yàlla defal jàmm foofu te ubbi la bu baax.
Amiin waaye, amiin, amiin.
Yow dara jombul la, dara jombul la. Yow loo am rek, loo am rek rek jomb la.
Amiin yaa
yar, am nga dal, respecté nga kàddu, respecté nga kilifa.
Billaay, lépp yow la, wóor na Yàlla.
Te wax dëgg Yàlla, man bokk nga ci ñi ma gën a naw, ñi ma gënoon naw poste Karaïbes, ci nga bokk.
Dëgg, billaay, lépp yow la, wallaahi.
Moo tax nag day gën a yéwén rek, gën a baax, macha Allah, lépp day gën a baax. Yal na Yàlla doole la bu baax.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbi.
Yàlla kartanal la ci, taxawu la ci zahir, taxawu la ci baatin.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbi.
Loolu Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def bi iznillah.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Incha Allah, incha Allah.
Wa dañoo de, ma ne ko si dañoo romb live bi rek, te ñun moom say taalibe lañ, te mënuñoo ñàkk bañ a yéeg, moo tax.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Ñu ngi lay siyaar bu wér, jërëjëf waay, bu ma
Wallaay, jërëjëf sëñ Moussa, kontaan nañ, kontaan nañ, macha Allah.
Maa gën a kontaan, wallaay.
Wallaay, jërëjëf. Mbokk yi, maa ngi nuyu sama waa dëkk yëpp, waa poste Kër Ayib, sama dëkk, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal. Sëriñ Mohamed bi moo ci tegu, moom it am nga 3 minutes. Sëñ Mohamed Ndour, ku yéeg rek da ngay tëj sa micro.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, sëñ Mortala, sëñ Mortala, defal demande ma yéegal la, sëñ Mortala. Woo naa la fan yii waaye day sonné rek, macha Allah.
Yow Oustaz, ñu ziar.
Delloo ziar sëriñ bi, sëñ Mohamed.
Oustaz, depuis dem ba tey maa ngi ci ligne bi.
Ndeysaan, ay waay, ñoo ngi ciy jéggalu bu baax a baax.
Yow dañu la sopp te Yàlla rek a tax.
Wallaay, wallaay, ndeysaan, wallaay, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Chaque jour que jëfee, saa yu ma xëyee dinaa seet say vidéo, déglu ko, Yàlla xasee dina.
Ndeysaan, ndeysaan, yal na la Yàlla fay waay sëriñ bi, yal na la Yàlla
fay. Man maa la doon envoyé dem, dama am benn laaj miraas bu ma la bëggoon a laaj depuis dem ba tey maa la koy wax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sama benn mag mooy sëy foofu Parcelle.
Ah, ndeysaan, macha Allah. Yow dinaa la danga may message. Ma yónnee la numéro bi, incha Allah, ci WhatsApp bi. Numéro bi joxe nañ ko fii sax, su ko defee nga yónnee, comme tey dañoo nekk pour saafonteeg soppe yi ak xarit yi. Saafonteeg ñëpp rek, incha Allah. Bu ko defee yow message ni dinañ gën a waxtaan sax bu baax bu soobee.
Waaye yite woon naa ko lool, ndax miraas bi dafa taxaw to dafa amoon ay problème yu rëy. Moo tax depuis ba tey maa ngi joom a dugg, wallahi.
Ndeysaan, bismillah.
Parce que jëkkër ji dafa faatu, mais dafa faatoo Amérique.
Amérique, waaw.
Mais dafa amoon na fa jabar lañu wax ak ñaari doom. Mais jëkkër ji yaayam dundatul, baayam dundatul, mais magam bu jigéen moo fi nekk. Mais sama mag bu jigéen bu doon sëy ak moom amul ak moom doom.
Incha Allah dinañ la ko jàngal bu soobee Yàlla. Waaw.
Léegi sama mag bu jigéen moo doon sëy ak moom, mais amul ak moom doom. Mais dafay bàyyi kër, mooy kër gu sama mag bu jigéen bi nekk di fa sëy. Mu faatoo Amérique, ñu indi ko suul ko, mais magam bi ci jëkkëram, magam bu jigéen moo ñëw pour génne ko kër gi, ndek du ko xamal ne amoo fi dara. Ma doon laaj nag ndax jabaram bu nga xamante ne amul ak jëkkër ji doom, ndax moom moo moom kër gi wala magam bu jigéen moo ndax moom moom kër gi?
Déedéet, magam bu jigéen bi amul droit génne ko kër gi te xamul li frère am waxoon ak moom. Xam nga léeg-léeg décès dina am. Nga gis moom kër gi ne yow comme que amuñ doom waaye may naa la kër gi wala bàyyee naa la kër gi. Nit ñëw ne dafa fay génne, amul droit génne la ci, waaye mag gi it waroon na bind testament moom itamit, moom góor gi wax ne
Moom dafa def soog Amérique, gaañoo foofu, jotut a wax dara.
Aha, dafa def soog rek gaañu.
Dafa def soog rek gaañu.
Sax même bu defee choc ak lu mënti xew sax, même su dénkaane wu waxu dara, ndaw si dafa war a bokk ci miraas mi ndax jabar la, dafa war a bokk ci miraas mi.
Voilà, parce que moom amul benn doom Sénégal, mais am na doom Amérique lañ wax. Am na ñaari doom Amérique.
Mais amut ak doom bu jigéen bi ki nekk jigéen bi ci kër gi.
Déedéet, amul ak moom doom.
Ah, comme que jigéen bi mu ngi nii nag te sëy ci mu ngi ci sëy bi, kooku dafa bokk ci miraas mi, dañ ko war a jox. Ku ko ci génnee it defoo yoon, ndax moom it ci kër gi la bokk, ci miraas mi la bokk. Su boobaa dañuy calculer njaboot gi lim fi am yëpp, kenn ku ci nekk mën a xam lan lay am.
Mais magam bu jigéen am na ci wàll mala amu ci wàll?
Déedéet, balaa mag ji jigéen di doon kay, jabar yi, doom yi ak jabar yi doon.
Voilà, waa kay, loolu laa bëggoon na leerlu.
Dafa ñëwee sañ-sañ rek waaye.
Oustaz nag sopp naa la lool, Yàlla seet ak man. Am naa yéene lool ñëw seet si la Parcelle. Yàgg naa laa suivre, du la topp depuis
Incha Allah message ma, boo ma message rek di nga am numéro bi, ndax numéro bi
Man maa la doon ne dinaa la, man maa dëkk Sandiara, du leen invité naa la Sandiara.
Ah, incha Allah dinaa ñëw, dinaa ñëw incha Allah.
Dama fay faral di fa def conférence. Am naa yéene lool invité la ci incha Allah.
Incha Allah amul benn problème, dinañ fa ñëw bu soobee Yàlla.
Waaw, yal na Yàlla defal la jàmm ak sutura incha Allah.
Amin, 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 amin.
Man su ma la dee xool, su ma Yàlla xam na ne maam Abdou rek laa gis sa jëm, moo tax mënumaa doon ci yow.
Ndeysaan, ndeysaan, da ngaa baax, da ngaa baax.
Sa jëm maa ngi jëm baax.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ bu baax.
Borom 10 000 léegi nag man la man nga njëkk a tudd. Mais man jotuma am.
Ah ndeysaan, waaye numéro bi dugaloo ko woon, dafa mel nii de, parce que man tur yi dama ko wax mu ne man nañ bind numéro yi mooy gën a yomb.
Non, man joxe naa sama wàll, man sama wàll boo yegsee si yow rek jox naa la sama wàll.
Ah ndeysaan, oh déggal lool, déggal lool.
Yàlla seede na bu ñëwoon ci man it ma delloo la ko, looloo nekkoon sama yéene. Wallahi la.
Ndeysaan, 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 wallaay jërëjëf.
Wallahi Man nga njëkk a tudd, mais bu ñëwoon ci man it ma delloo la ko, looloo nekkoon yéene bi.
yaa baax. Ay waay ndeysaan, ay waay ndeysaan, Yàlla na la Yàlla sàmm.
Yàlla na Yàlla sàmm incha Allah.
Amin yaa rabbi, amin, amin.
Jërëjëf.
Kontaan naa bu baax a baax a baax a baax.
Barakallah fii.
Macha Allah. Aca baax yaay, bismillah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Maa ngi lay fay nuyoo, maa ngi tudd Moustapha Sow.
Ah macha Allah, sëñ Moustapha, jërëjëf, jërëjëf.
Di taalibe Seck Aljuma ba ci Geto Ard.
Ah macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Man nag Yàlla dafa dogal yow ak ñeenti ustaas yi, man dama leen bëgg ba duma bëgg sax dégg ngeen di werante wala ngeen di tontante.
Ndeysaan, ndeysaan.
Muy ustaas Ahmed Mbaye, ustaas Alioune Sall, ustaas Modou Fall, ustaas Mbacke Syll ak yow mi.
Ndeysaan.
Dama leen sopp, dama leen bëgg façon bëgg boo xamante ni man. Te mosuma ci gis ustaas Alioune Sall rek laa ci mos a gis, mais ñi ci des yëpp gis mosuma ci gis kenn.
Ndeysaan.
Mais Yàlla dafa dogal saa bu ma déggee ngeen di tontante nii wala ngeen di sànnante nit ay kàddu yoo xamante ni Parce que dafa am loo xam ne dama koy jàng ci yéen, muy worma ak respect ak yaru.
ñu ko gën a soxla.
Cër boobu dama koy gën à part ça li ngeen may jàngal sama li ngeen may wax ci sama diine, ni ma war a jaamoo Yàlla, lii war ci man ak lii jaadu ci man ak lii jaadul ci man, loolu dama koy jàng ci yéen tout le temps. Mais respect bi ma gis ci yéen ak yar bi ngeen may jël ci yéen rek moo tax man dama leen sopp, dama leen bëgg façon bëgg boo xam sama gisee ngeen di weran nii day mel damay am problème trop.
Ndeysaan.
Billaay wallaay, ndax bëgg ak cofeel gi ma am ci yéen.
Wallaay da ngaa baax.
Dama mënuma romb seen vidéo, moo tax may leen di ñaanal bu baax.
Wallaay amin yaa rabbi, amin.
Yàlla taxawoo leen boppam moom mi buur bi.
Amin, amin, amin yaa rabbi.
Mu leen di gardel boppam chaque jour. Billaay di ngeen ay nit ñu baax ngeen.
Wallaay kenn gënu leen, kenn gënu leen.
Ku leen di noonu rek di leen a xamul. Man moom Yàlla xam na dama am ci fel si yéen, barki yonent bi.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Lii kese laa bëggoon a jàllale, Yàlla xam.
Wallaay jërëjëf, kontaan nañ ci bu baax.
Merci, kontaan naa baax.
Yal na leen Yàlla dooleel, Yàlla sàmm la bu baax te fay la yiw.
Amiin, amiin, amiin.
Dégg nañ ko, kontaan nañ bu baax, macha Allah.
Merci, macha Allah.
Ok, jërëjëf. Sonko futur président, bismillah.
Salaamaaleykum Oustaz Assane.
Maaleykum salaam ajaratu.
Ñoo ngi ziar bu baax, di leen nuyu yéen ñëpp.
Wallaay delloo ziar, macha Allah.
Di rafetlu seen taxawaay ci yoonu diine gi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Parce que fan yii yëpp yaakaar naa ni ñoo ngi seetaan débat nag. Ñun moom du ñu tardé mukk débat yi xew si TikTok bi.
Wallaay dëgg la, ndeysaan.
Waaye di delloowaat xelu nit ñi rek. Que ni ñun gëmuñu ku dul Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Nag Yàlla bu dul dara moo sàkk asamaan, sàkk suuf, sàkkuñu.
Imam Malik, jërëjëf.
Te boole ñoo ko xam ne Allah kulli xaal mënuñu koo bàyyi, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye ginnaaw bi Seydina Muhammad demee nag, bàyyi fi lu am solo. Te lim fi bàyyi mooy diine geeg l'islam bi, rien que pour nit ñi di ko jàngale. Jaaralewu ko fenn su ludul suñu mag ñi. Nag yaakaar naa man moom duma taalibe Sëñ Touba, taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim la. Waaye Sëñ Touba ku ko xam, xam ko si yoonu diine, xam ko si yoonu l'islam. Si xalifa yëpp nag ak ku mu mënti doon, ku nekk yoonu diine ak yoonu l'islam yaa ngi si doxal lu am solo. Nit nag war ngaa toog di bañ di toog di gii nga doomi aadama nag, Yàlla buggul kuy juger doomi aadama. Ñun li ñu bàyyi ci tarixa ñu ñoo ko xam. Nag Baye Niass moo ngi ne mat naa leen sëriñ waaye matuma leen Yàlla.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mat naa leen mat mën naa leen woon yoon bi leen jëmale ci yoonu Yàlla. Tey taalibe bu demee ba taxaw naan sëriñam Yàlla, lool moo koy wax, waaye sëriñam Allah kulli xaa du ko wax.
Déedéet, déedéet.
Sëriñ du mus a toog ba saaga Yàlla. Te ñun ñi doog li may wax sax, Baba Lamine tarbiya, kenn du mus a toog bay saaga Yàlla asama keneen ak keneen ak keneen si bépp njaboot tarixa. Ñun li ñu gis si tarixa yi ba topp leen, ñun ñoo ko xam. Ñun ñoo ngi julli, ñoo ngi woor, ñoo ngi wérdi. Te li ñuy wérdi du lenn lu dul turu Yàlla, di màggal Yàlla, di sant Yàlla bu baax a baax, macha Allah. Di leen ñaanal bu baax a baax, di wax ni que ñii nekk di diaboliser barke Maulana Cheikhul Tidiane, Yàlla moo ngi leen di gis te moo ngi leen di dégg. Ñu ñoo leen gën a gëm Yàlla aller retour. Bu leen jàpp ni yéen a ngi muuru rek, yéen a ngi woote seen conférence, li ngeen gëm ngeen bëgg ñëpp gëm ko. Déedéet, du noonu. Àdduna ku nekk da ngay gëm la nga gëm. Ku nekk da ngay gëm sa diine. Yàlla ñu Yàlla may xol bu rafet ci barke jëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man du ma taalibe Sëñ Touba, waaye Sëñ Touba li mu liggéey si diine si l'islam la ko Yàlla fay. Na ku ñëw Touba di nga xam ne amul dara lu dul diine.
Wallahi dëgg la.
Soo demee Kaolack di nga xam ne amul dara lu dul diine. Ku bëgg a bon si tarixa yaay bon si tarixa, ku bëgg a salteel tarixa yow yaay salteel sa bopp, waaye sëriñ si li ñu liggéeyal Yàlla la ñu liggéeyal.
Wallahi dëgg la.
Maa ngi jégalu bu baax a baax nag ñun ñi nga xam ne tarbiya nañu, xam nañu bu baax lu nekk si yoonu tarixa. Day metti nag loolu ñu toog di saaga suñuy sëriñ si TikTok. Am nañ jotu tontu mais amuñu seen temps. Nañu muuru ba ne mala, mais li nekk si xol Yàlla moo ko xam. Ñun ñoo leen gën a gëm Yàlla foofu. Barke Cheikhou Tidiane. Na ku xam Cheikhou Tidiane xam ne Cheikhou Tidiane sëtu yonent bi la.
Dëgg la.
Ku toog di saaga saaga sëtu yonent bi nag amoon leneen. Dee leen woote seen conférence am seeni ustaas. Ñun suñu sëriñ si lañ gëm.
Wallahi ndeysaan.
Ñun suñu sëriñ si la ñuy toog parce que ñooñu teg si yoonu Yàlla. Bu ñu gisee sëriñ boo xam ne woowuñu si yoonu Yàlla dañ ko fay baax. Mais Sëñ Touba bi muy woote màggal gi dafay ñëw leen santale ma Yàlla. Maa ngi jégalu bu baax a baax si kàddu yi nag parce que xol bi fees na booba tey ñu ngi bëgg a tontu mais mënuñoo tontu.
Kàddu yi moom rafet na lool.
Jégalu bu baax a
Yàlla na la Yàlla sàmm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla dooleel la bu baax a baax a baax. Kàddu yi gàtt na waaye rafet na lool, macha Allah. Yàlla na la Yàlla dooleel. Ñu tëj micro yi, ku waxagul rek na tëj micro yi. Ki ma defal contact boobu sëñ Nabi, bismillah. Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi ziar, yéen a ngi si jàmm bu baax mbaa?
Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Mamadou Anne Bal xaw mi bu Mauritanie la, sopp la rek yëpp imam.
Ah, macha Allah, sëriñ bi, wallaay ndeysaan, naka waa Mauritanie?
Wallaay ñu ngi fi baax di la ko ñaanal, ñu ngi lay siiwur de te ñu ngi sa ginnaaw bu baax.
Wallaay Jërëjëf, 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 wallaay ndeysaan sëriñ bi.
Xanaa di la gën a sonj rek nga gën a góorgóorlu rek. Man moom wax dama ko xaw tële kam, mais ñu ngi lay ñaanal di rafetlu bu baax a baax a baax li ngay teewloo si sunu tarixa yi.
Wallaay ndeysaan.
Ndax bu ñu amoon ñaar ñu mel ni yow, ñu mel ni Ahmed Fall ak yow, man defe naa dama leen di suivre dafa bari trop trop trop.
Oustaz ku baax la, ku baax la.
Wallaay wallaay, ñu ngi leen di ñaanal rek.
Man moom wax dama ko xaw tële, xanaa di la gën a ñaanal rek ak di la laaj am lu ma doon laaj lu ndaw rek, su fekkee ni ndax daa ma ci mën a tontu.
Incha Allah, incha Allah.
Xaw ma ndax du déranger.
Ah, déedéet, déedéet, déedéet.
Waaw, dafa am benn xale bu góor bi nga xamante ni sama xarit la ga. Waaye damay jéggalu, du ma wax turam, dafa mu xaw joteeg soxnaam. Léegi boobu mu joteeg soxnaam, léegi soxna si daal di dem wocc ko, mu fay daal, dafa fay. Mais depuis 6 mois mu ngi koy woo. Léegi 6 mois mu ngi koy woo te mu pour mu dellu si, mais ndaw si daal bañoon a dellu si. Si 6 mois yi nag daf si jot a jël biir. Ndax damay laaj ndax doom boobu noonu, bu fekkee ni dafa judd, ndax mën na day doon wala du doon? Loolu daal laa amoon lu may laaj. Maa ngi si jégalu baax a baax sax.
Waaw, macha Allah. Loolu moom su fekkente ne doom ji comme que ci sëy bi la, ndax boo wa ndaw si dafa fay te talaaxu sunni, comme wa talaaxu sunni mubaahun an yutallixa laha fi tuhrin lam yuxribha. Te jigéen bi nga xam ne mooy ta fasem sunna, mooy ki nga xam ne dañ koo fase ci waxtu bi nga xam ne mu ngi set te séqoog moom dara, kooku nga fase ko. Waaye ki nga xam ne dafa fay, mayoo ko baat, ak lu mu yàgg-yàgg jabar la ba tey, ndax delloowut alal muy xolon, delloowu ko te mayoo ko baat, fasewoo ko, kon ba tey jabar la ak lu mu yàgg-yàgg ak fu mu mënti nekk. Bañ gisee nag ne ëmb am na ca ba tey it, ëmb boobu mooy wane ne kon moom it waa ji moo ko jur, ndax loolu dafay bokk ci al waladu lil firaashi la, doomi lal bi la, te ci sëy bi la juddu, kon kooku dafay miraas. Wa alal waarisi nag mislu zalika, noonu la ko Alquran waxee ci Suratul Baqara, aya 233.
Yàlla na Yàlla fay. Moom nag dafa ni moom doom ji juru ko, ndax lu mu nekk fële li 6 mois léegi do ndaw si moom 2 weer la jot a kii, ni ñu koy waxee sax, moom ëmb bi si 2 weer la toll, te bu mu ko gëjee gis mën na 6 mois.
Yii, ah, loolu moom dafay doy waar, ndax koo xam ne gëj nga ko gis 6 mois, am ëmb 2 mois, kon loolu moom jëkkër ji juru ko moom. Bu dee ci charia de, jëkkër ji moom juru ko.
Noonu la ko waxee moom.
Mois, te koo xam ne jëkkër ji gëj na koo gis 6 mois, amuñ benn rapport, kooku jëkkër ji juru doom jooju. Loolu doomu njaalo la, te du doonu jëkkër ji de, du doon jëkkër xale bi, du doon ki takk jëkkër yaayam jooju de, déedéet.
Léegi nag moom dafa am ñu ko doon wax, ñu ni ko kooku day doonu ndax yéen ñaar jotu leen tàqali ko, parce que doomu la lañ koy tuddee. Ñoom pël yi dañ ko naan bi doo leeso leen koy wax, xaw ma nag ñu koy waxee si wolof.
Waaw, am na sax ci charia ñoo xam ne dañ koy jéem a layal ne kooku do bàyyi ji lañ koy askane, ndax al waladu lil firaashi la. Loolu am na ñu koy wax, waaye loolu amul, laa asla lahu. Loolu laa minal kitaab wala mina sunna, du addis, du Alquran, du benn aaya, du nas, du asaar sax amu ci. Asaar mooy loo xam ne dañoo nettali ne ay saxaaba bi defoon na nii wala kii gis, nettali sax amu ci. Al waladu lil firaashi mooy doomi lal bi, te doomi lal mënta am lu mooy cib sëy. Comme que moom dafa dem ci keneen ak keneen ba def leneen feneen ba jur fa keneen, kooku kam ko séqat la ko séqat, doom jooju doomi njaalo la, te moom moomu dañ koy àtte rey, ndax mu ngi sangewu dem njaalo. Su boobaa dañ koy àtte rey, ndax it Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci addis boo xam ne mu ngi ci Saxiixul Buxaari ak Muslim ak Abu Daawud ak Nasaayi ak Riyaadu Saalihin, ñëw na ci bu Imaamu Nawawi, ñëw na ci Bulughul Maram min al adillatil ahkam bu Ibnul Hajar al Asqalaani, ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne laa yaxtalu musliman illa fi ihda salasata xisaalin. Nee na rey jullit du dagan lu mooy ci ñetti xaaj yii, ñetti ñi dong ñoom ñooy dagan pour rey leen. Ñu ne ko kan ak kan la? Mu ne alfaariqu lil jamaati, mooy ki daw ci xare te dara taxul, ndax dafa daw, ndax dafa weddi Yàlla daw, kooku dañ ko war a rey. Ak alxaatili, xaatili bi nafsi, xaatili nafsi mooy ki rey bakkan, kooku it dañ ko war a rey, ndax kooku dafa rey bakkan bu reyut bakkan, ndax Yàlla ko wax ci Alquran: man yaxtulu man xatala musliman mutaamidan fa jazaauhu jahannama xaalidan fiha. Kon kooku it dañ ko war a rey. Mu ne ko ak kan? Mu ne azanin muxsani, mooy ki nga xam ne dafa njaalo te ba muy njaalo dafa sangewu, kooku it dañ ko war a rey. Ñetti ñii la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laa yaxtulu musliman illa fi ihda salasata xisaalin, jullit yelloowul ñi di ko rey lu mooy ci ñetti xaaj yooyu, ñooñu la. Kon nag moom bu fekkente ne dafa am doom te ëmb ba nekk ci 2 mois te mu gëj a gisee ak jëkkër ji 6 mois, loolu jëkkër ji juru ko.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu rek laa tontu bi leer na nañ, loolu rek laa amoon lu may laaj. Maa ngi
Bu boobaa doom ji bu juddoo it du doon waajale de, te duñ ko àtte mukk ci kee, duñ ko jox santu baayam, santu yaayam lañ koy jox.
Moom nag dafa xaw a doy waar na, moom nag dafa am ay sëriñ yu ko ni kooku day doonu te sa sant lay jël.
Xam nga ñun Sénégal ba man problème boobu noonu.
Waaye nag kontaan naa si tontu bi, li nga tontu nii dara du ko dindi wallahi.
Wallahi, xam nga lu tax man du ma jubóog ñu bari? Mooy diine du fowukaay.
Wallahi, wallahi, ndeysaan.
Ñun Yàllaa ñu moom. Yow xam-xam bi nga yore Yàllaa la ko jox. Nit ñi ngi koy wax Yàllaa la bind. Yow Yàllaa la bind. Yàlla moom la moom ñi ngay waxat moom xam-xam bi daf la ko dénk rek, da ngay dee rek après.
Wallahi dëgg.
Ngay wax nit ñi di leen wax loo xam ne lam yunzilillahu biha min sultaanin, benn lay àndu ci musuñ Yàlla wàcceewu ca benn lay ci loolu, loolu rafetul. Loolu moo tax des fois ñu yaakaar ne dama compliqué wala nangam, fekk déedéet, damay bañ ñi nax nit ñi. Nit ñi man mënuma concevoir ñi nax ay doomu aadama. Man nit ñi, man gëw ma itam ma am xam-xam war laa wax li ma xam, ma nekk di la ko làqal-làqal di am fu may jaar ak yow pour xamal la lii tey. Su man dama gëm sama philosophie ne li ma xam ci sama bopp bi, li muy bëri, lu muy bëri mu néew yëpp, lu muy tuuti tuuti naa ko génn partagé ko, li ma xam na ko ñëpp xam. Loolu lay doxee.
Incha Allah, incha Allah.
Su ma paree ba ma xamee li ma xam, ma dem rootiwaat, jàngaat, liiraat, gëstu ji. Mais di wax nit ñi loo xam ne buñ la ko laajee ci Alxuraan doo ko indi, buñ la ko laajee ci addis doo ko indi, ngir wax lu la neex rek, ngir àtte lu la neex, loolu tamit loolu baaxut.
Ah, wallaay dëgg la.
Ah, doom jooju waa ji juru ko de, doom jooju keneen a ko jur.
Yàlla Yàlla sàmm.
Moo tax sax nag bu juddoo santu yaay ji lañ koy jox, mais duñ ko jox benn sant góor, même su wóoree ne di kee moo njaaloo moom kee ko jur sax, santam duñ ko jël, santu yaay lay dem te yaayam it lay doon loolu.
Wallaay jërëjëf, jërëjëf, Yàlla Yàlla sàmm.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum.
Macha Allah. Kii moo ci tegu yaakaar naa de Abdoulaye bi moo ci yàgg, cheikh bi, Cheikh Abdoulaye bii ma jël nii, Cheikh Abdoulaye Sène.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Su ko defee après nga ñëw incha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaleykum salaam soxna Nene. Macha Allah.
Waaleykum yaa ustaz.
Wallaay. Waaleykum salaam Cheikh Abdoulaye Sène, bismillah, tafaddal.
Waaw, ñu ziar bu baax.
Sëñ Babacar, après yow da ngay ñëw yaatal incha Allah. Ñu ngi delloo ziar sëriñ bi.
Wallaay ñoo ngi kontaan bu baax.
Wallaay ñoo gën a kontaan, macha Allah.
Yàgg yàgg nañ la suivre bu baax.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Billaay amoon quelques questions rek ci suñu diine. Macha Allah, man maa ngi dëkk fi ñuy wax Yodi. Benn village la ci région de Louga. Waaw, léegi man fi ma dëkk nii, c'est à 2 kilomètres am na suñ kër amul juma. Mais juma bi mu ngi ci à 1 kilomètre et quelque rek, mais yeggul sax 2 kilomètres. Waaye kër gi suñu kër man kese maa fi doon jóg di julli ji foofu ci juma ja. Mais bari nañ fi, bari kër gi bari na ay nit. Mais récemment am na lu tolloog ñaari ajjuma yu passé daa amaat beneen juma bi ñu tabax suñu wet boo xamante ne c'est à
Sëñ Mouhamed Anne, jërëjëf, jërëjëf. Waaw.
C'est à 800 mètres rek.
Mu ne?
Récemment laa wax, lu yàggul. Daa am beneen juma bi ñu tabax suñu wetu kër.
Waaw.
Boo xamante ne moo ma gën a jege. Léegi te man juma balee laa doon dem bu nekk à près de 2 kilomètres. Waaw, léegi man juma boobu dem koy bay ñëwaat di julli ji bi wala damay continuer fële?
Déedéet, ci bi la gën a jege foofu ngay jullee, ndax fuqaaw yi nee nañ képp ku bàyyi jéggi juma dem julli ci beneen juma bu jéggi bi nga nekk, kon amoo juma. Juma bi nga jege moom ngay jullee.
léegi Waaw, léegi man juma bi mujjee bi ma gën a jege. Imam bi fay jiite. Maak moom ñoo dëkkoon, ñoo dëkk même jusqu'à présent. Te moom daawul julli ji fële. Te dama déggoon ci ñun boroom xam-xam yi di wax.
Ñu
Képp koo xamante ne dem nga ba majeur. Te nga tardé ñetti juma yu toppalante. Léegi génn nga lislaam. Te suñu imam bu bees bi ñoo bokk, ñoo dëkkoon.
Te daawul dem juma bale, juma bu yàgg ba, mooy bi ñu gën a sore. Léegi man damay ñëwaat fii di topp moom imaam bi wala damay continuer fële?
Xam nga bàkkaar moom du yenu ci ñaari loos, ndax dañ ne fuqaawa yi dañuy wax ne wala taziru waziratan wizra uxra. Nit ki xëy na la ko jàng, la ko tere woon a julli ji, peut-être mu am ay ngàntam, te ngànt nag mënoo koo xam lu mooy nit ki wax la ko, ndax fuqaawa yi dañ koy faral di wax, dañuy wax ne nit ki ak maanaam nit ki ay ngàntam mënoo koo xam daal fekk waxu la ko, te loolu xaybu la, mbirum Yàlla la daal, mbirum nit ki ak boromam la. Yow la war moom terewul mu jiite jumaa ja, moom daanu dem jumaa, mu jiite jumaa ja, terewul bu ngeen jullee, bu julli ga baaxee, bu dee xam na charte yi waral julli baax, soo ko jullee it am nga julli, ndax charte imam, ndax daan na dem fii ak daan na dem fii bokku, loolu bokku ci, ndax charte imam lii kese la. Charte shurutul imaami: zakarun mukallafun atin bil arkaani wal xukmu yaarifuhu wa gayra si fiqhin wa lahnin. Juróom yi mooy charte imam, amul juróom benn. Charte imam depuis ca jamonoy maam Ibrahima mi njëkk a nekk imam ba tey, charte yi juróom yi la. Zakarun, góor lay doon, du doon jigéen. Mukallafun, mukallaf lay doon, du doon xale bu ndaw. Atin bil arkaani, day am kartanu mën a sëgg ka siggi. Wal xukmu yaarifuhu, day xam atte yi, bu julli gi yàqoo lu koy defar. Wa xayri si fisqin wala lahnin, mooy koo xam ne du nekk ci jigéen ña di naan sàngara ka màndi, ñi koy dàq ci jigéen ña, muy fisq bil jawaarix, du ko def. Loolu mooy charte imam. Bu ko nit ki manee rek, kooku mën naa nekk imam, waaye bu ko nit ki am manqué nag, mënta nekk imam.
Macha Allah.
Waaye dañu borom xam-xam yi dañuy wax ne ñi ñu doon jàngal daan nañu wax ne jigéen, la plupart ñi nga xam ne dañuy tëb jumaa dem jumaa, ñooñu ak par loola, te loolu mooy li ñu Alquran di tere ne Yàlla dana dugal nit safara ëllëg. Ndax ñoo ñu ne ko lan la, mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, parce que yonentu bi moo wax ne mu ne moo waxaat ko, waaw, moo waxaat ko, waa xaar ma yeggale li ma waxaat, li ma wax léegi ci charte imam yi lay wax, incha Allah. Parfumerie, yonentu bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne Yàlla nee na ko dama am benn convocation boo xam ne bind naa la ko, yow yonentu bi, ëllëg buñ dajee laa koy yomal xiyam, laa koy teg plainte la, yow laa ko plainte, yow Muhammad, yaag sa xeet wi, ngir ñetti mbir yu sa xeet wi di def. Ñu ne ko lan la? Mu ne alquranul mahjoor, alquran boo xam ne dañ ko ber ba jàngatuñ ko, lu mooy rek teg ko ci ay bibliothèque rek di ko meubler, wala teg ko ci sa ginnaaw di ko live, def ci sa bureau pour rafetal, wala sa kanamu oto rek, wala mu di la aar te yow doo ko jàng. Nee na loolu ñu ber alquran googu dinaa ko lijjanteeg yéen, faaw ñooñu danaa leen mbugal. Wal aalimul mahjoor, ak borom xam-xam boo xam ne dañ koo contre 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 te contre wuñ ko lu mooy dëgg ak alquran ak sunna ak sharia, ngeen bëgg ko contre ba ber ko ba kenn déglootu ko. Nee na kooku it ña ko ber noonu ba xeeb ko di ko berit ba dégluwuñ ko, ñooñu dinaa leen mbugal. Ak kan? Mu ne wal masjidul mahjoor, mooy jàkka joo xam ne dañ ko ber noonu, ñooñu la alquran di tontu di leen xas ba ne ñoo xam ne dañuy dox fi xaraabil masjid, ñoo xam ne dañuy dox ba jàkka gent ngir lan? Sikkal imam bi, nii la mel ak nee la mel ak démbam nii la woon ak démbam nangam, ba jàkkam ja kenn du fa jullee ji. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne saa a dañuy dox fii xaraabil masjid di ràbbal jàkka ba kenn dootu fa jullee, ñooñu danaa leen buggal. Kon loolu benn jullit waru cee bokk. Kon mbokk mi, su ma la bamtulee liñ doon wax ci charte imam yi, shurutul imam yi: zakarun, charte imam zakarun mukallafun atin bil arkaani wal xukmu yaarifuhu wa gayri si fisqin wa lahnin. Mu ne charte imam zakarun, zakar lay doon, góor lay doon, du doon jigéen. Mukallafun, mukallaf lay doon, du doon xale bu ndaw. Atin bil arkaani, day am kartan yi mën a sëgg ki siggi. Wa xeyri si fisqin wa lahnin, mooy day am du nekk koo xam ne day jéng ca jigéen ña, ñi di ko ca jàpp ak ca njaalokat ya ak ca naan sàngara saak ca sàcc maak ca agression ba. Fisqu bil jawaarix, lépp loo xam ne faasix bil jawaarix la rek du ko def, kooku moo mën a nekk imam. Jamonoy maam Ibrahima ba tey nag ñooñu rek charte yooyu ba tey loolu rek la mosta soppeeku. Wallahu taala ahlam, Yàlla daal a xam. Soxna Ndey Maguette, jërëjëf, Yàlla na la Yàlla sàmm. Suufaan Fansu Cissé, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Sëñ Laay, sëñ Baara Diop, Yàlla na leen Yàlla sàmm, macha Allah.
Asalaamaaleykum.
Kan moo ci toppoonati sax? Sëñ Abdoul Aziz yow.
Imaam, amoon naa dernière question.
Léegi xaaral sëñ Abdou Aziz bi ñëw, comme que question bi bëri na, xas na ba commencé.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Abdou Aziz, ñeneen ñi nañ tëj seen micro.
Yaa Oustaz, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar ñëpp.
Delloo ziar bu wér a wér, macha Allah.
Alhamdulilah, di leen ñaanal tawfeex rek ak taysiir.
Ah, sëñ Elimane yaa fi jiitu. Waaw, bu wàccee rek, bu paree 2 minutes, 3 minutes la am, après yow nga ñëw, incha Allah. Jërëjëf Chérif Diop. Keneen kii bruit bi nekk ci moom kan la? Est-ce que du yow, sëñ Abdoul Aziz, sëñ Abdoul Ibnu Abdoul Aziz?
Waaw, bàyyi ma de, waaye bàyyi ci man la ma déplacé wu tuuti. Maa ngi Jégalu bu baax.
Macha Allah. Waaw kay, waaw kay.
Waaw, yow moom suñu ustaas bu baax nga, ñu ngi lay ñaanal tawfeex, nga gudd fan.
Wallaay, amin yaa rabbi.
Di ko ñaanal ñi nekk ci live bi yëpp.
Wallaay, jërëjëf.
Waaw, man sama laaj bi dama koy gaaw rek, comme am na ñeneen ñi toog. Waaw, dama doon laaj lan mooy ate ci ku góor ak ku jigéen ñoo xamante ne xëy na dañoo bëgg a takkante seen diggante, bëgg a sëy, mais avant ñuy farataal seen diggante, muy takk bi nga xamante ne moom mooy farataal seen diggante, dañoo tàmbalee di ànd, di bokk, di fanaan ci benn néeg, di gisee chaque jour, te xëy na déggoo rek la ñu amagum, comme diw mooy ñaan diw, mais farata doxagul seen diggante. Lan mooy ate l'islam ci ñaar ñooñu noonu?
Ah, islam daal li mu wax rek mooy jigéen boo ko bëggee da nga koy xutuba. Xutuba mooy ngay mooy li ñuy tuddee doxaan, donte olof yi ñoo yàq wax bi, mais mën nga doxaani, doxaan dagan na. Doxaan mooy nga bëgg kenn dem di ko doxaani ji pour takk ko, waaye bokkul ak niñ ko foogee nii nag, ak wax bi niñ koy ñaawalee sax ñaawewul noonu. Moo tax boo demee ci risaala daf lay wax ne laa yaxtubu li xitbati axi, nee na la bul dagaan baat, maanaam bul dagaan baat, bul doxaan ci doxaanu jàmbur, maanaam ku ñuy ngoro waroo cee amati kàddu, am na ku ci wax ku la ci jiitu. Léegi nag ngoro googu, Abu Zayd dafa am benn jigéen bu mu doon ngoro ca Ansaar. Ba mu koy ngoro, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: ndax dem nga ba gis ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko: demal nga seet ko ba pare, xool ko, gisee ak moom, xool na muy doxee, xool na muy waxee, xool bëtam yi, ndax wa inna min al ahyunil ansaar shay'un. Nee na ko li gën a bëri ci jigéenu ansaar, ñoom dañuy am ay feebaru bët, dañuy am ay feebaru bët, ay bët yu ketembe yoo xam ne day ñaaw, te mën ngaa dem ba gis naka su dul noonu, takk ko te gisoo ko, ngay découragé. Loolu bu ko def. Kon nag demal nga xool ko. Moo tax kon mu ne la laa yaxtubu li xitbati aqi, bu kenn ngoro ci ngoroog jaambur. Waaye nag su ngeen xasee ba ngoro, may nañ la nga dem xooli ndaw si bi kalaamiha, nga xam waxam ja, wala nga xool doxinam ba, nga xool ndax day soox wala sooxut, nga xool ndax mat na wala matut, nga xool ba xam ndax làmmiñ bi fasaan mu ngi wax wala mënta wax, xool ba xam ndax mu ngi gis wala mënta gis. Loolu lañ la ca may, pas plus, mayuñ la ca leneen. Leneen loo ca def rek daganut. Rawatina nag wéet gi sax dañ leen ko tere, rawatina nag ngeen di fanaan. Wéet gi rek laa wax, wéet yéen ñaar kese lañ la ko tere.
Non, man moom bi ma lay wax nii moom, waxuma la weet kese. Xam nga jullit moom dañ koo tere muy ñaaw njort. Te xëy na information moom boo ko jotee, li war mooy nga weerlu ko. Man moom defuma tajasus nag, yal na ma si Yàlla musal, mais jéem naa xam exactement ndax ñi moom farata dox na seen diggante, mais seen ànd bi ñuy ànd moom dañuy dem ba man damay jàpp ne ñii sëy lan, mais sëy wala farataal daal, bu ma nee sëy doxagul seen diggante, mooy farataal daal amagul seen diggante. Te ñoom ñu ngi boo leen gisee moom.
Waaw, loolu waruñoo def noonu. Loolu ñu def waruñ koo def. Incha Allah. Demande nga ci nabi, defaatal demande, incha Allah. Wala noonu la sëriñ bi, wala jazakallahu xayr. G design.
Waa léegi mun naa
Numéro bi pourtant dugaloon nañ ko fi sànq. Léegi bu ko defee, kan moo ci toppoon moom it ñu jox ko 3 minutes am gaaw balaa live bi di kii, ñoom ñëpp.
Waaw, aca kon oustaz, ñu déggoo WhatsApp kon.
Incha Allah, message ma après dinañ.
Ok, Jërëjëf, jërëjëf, yàgg nañ déggante sax.
Moo ci toppoon. Waaw, ok, sëñ Elimane, bismillah. Après sëñ Babacar nga ñëw indi, incha Allah, nga ñëw indi ay mubaaxaat ci mbir mi, incha Allah. Sëñ Nabi, léegi xam nga nooy de, defal demande nga ñëw rek yegg kii, parce que yaa ngi woon ci kaw, xaw ma lu la wàccee, pourtant yaa ngi woon ci kaw.
Waaw imam, maa ngi lay ziar.
Walay delloo ziar bu wér, macha Allah.
Mbaa yaa ngi si jàmm bu baax?
Wallaay ñu ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah, macha Allah.
Sant Yàlla ba, alhamdulilah. Xaw naa fi yàgg nag, yàgg naa fi trop.
Ndeysaan, gis naa loolu kay, gis naa loolu, macha Allah.
Depuis waa ji bu
Ah ndeysaan, bi ñuy joxe paasu màggal yi.
Laajte naa ba sonn. Waaw, laajte naa ba sonn waaye jotuma am, xam naa ni nekkul sama wërsëg rek.
Oh ndeysaan, ñu ngi ciy jégalu bu baax parce que ñu ngi doon wax ñuy bind numéro yi. Joxe nañ ci 100 000 francs tey, 100 000, 100 000 joxe nañ ko paasu màggal. Wax dëgg sama soppe bi moom joxe na ko fi, ku baax la ndeysaan, ñaanal leen ko Yàlla.
Dégg la, dégg la. Koo kay Yàlla dina ko jàppale bu baax a baax.
Bu subaa dinaa defaat live bi te dinaa fexe indi fi koo xam ne moom it dina def loolu, incha Allah.
Waaw, jàpp si, jàpp si, man moom yàgg naa fi lool.
Incha Allah.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Wallaay ñu ngi ci jàmm. Soo paree da nga may message après, incha Allah.
Waaw, ok. Ana numéro bi, fu mu fan laa koy jëlee?
Numéro bi, gars yi ñu ngi ko doon bind fii nag, pourtant numéro 78 bi la, 593 81 08. Soo ma message sax dinaa la ko jox.
78.
593 81 08.
500.
93 81 08. Xool ko, kii bind na ko ci suuf noonu, gis nga ñu ngi ko bind. 09 la def de, 08. Soxna Aminatu, Yàlla na.
593.
78 593 81 08.
08, ok, merci. Gis naa numéro bi.
Voilà, mu ngoog, bind nañ ko. Waa kay, jërëjëf, jazakallahu xayr.
Waaw, macha Allah. Dama am lu ma bëggoon laajte.
Ah waaw, léegi da nga koy bismillah, kon def ko mu gaaw ndax minute yi jeex na.
Waaw, xam naa laajte bu ndaw la. Xam nga man moom Yàlla dafa def ni man moom dama la bëgg lool, Yàlla xam na ko, dama la sopp lool.
Ndeysaan.
Waaw, ni ki nga xamante moom mooy Serigne Babacar Sy Abdou, mooy Njool Fuuta. Nu muy doxalee noonu laa gis ngay doxalee, waxu Yàlla, waxu yonente bi, jeex na tàkk, amul leneen. Waaw, dama bëggoon laajte mooy que nit ku bàyyi ku doon julli tisbaar, mu bàyyi kii, nu mu tuddee, jant bi, mooy fu ñuy taxaw, mooy fu ñuy kiyee, mu bàyyi foofu.
Fi ñuy
Mu jublu feneen. Ku doon julli tisbaar mu bàyyi peg.
Seydina Ousmane, jërëjëf, jërëjëf ko mu jublu war a jublu tisbaar fii nii penku. Ah waaw, ki nga xam ne dafa war a jublu fii mu far juum jublu feneen, kooku day tourner rek continuer fa mu doon jullee. Noonu la taxalluba wajhaka sataral masjidil haram, noonu la. Noonu la ko Yàlla waxee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax balaa penku bi commencé ci moom daf doon julli fenn, ci biir julleem gi ca la ko Yàlla ne ko tourner leen léegi, bàyyi leen xibla bi ngeen di dem ci xibla jàkkaarloo kaaba gi. Ci biir julli gi ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tourner def loolu. Te yonent bi lu mu def rek loolu sunna la, macha Allah. Noonu rek ngay def, noonu la. Keneen ki ci tegu mi Daaru Arxam Moo ci tegu, après ñi mën a jël ñeneen, parce que ñii nii ci kaw sëñ Babacar ak Oustaz Mahmoud Sankare ak sëñ Mor ñi yàgg nañ fi te ñoom ñoo war a jël kàddu yi, incha Allah.
Salaamaaleykum.
Kon balaa may jël keneen ma yéegalaat, ma wax ñi ci def ni Daaru Arxam. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz, ziar nañ la.
Delloo ziar bu wér a wér a wér, macha Allah, sëñ bi.
Aw ma question bu may poser, juste benn question la rek pour nga gën ma orienter, après ma mën a xuus ci li ma bëgg a wax. Damay laaye bi dama bëggoon laaj depuis quand l'islam divergence am?
Dégguma.
Dama bëggoon laajte depuis quand la l'islam am divergence.
Ban divergence?
Waaw.
Waaw.
Wute ci gis-gis, ci masala, ci doctrine diine. Depuis kañ la am ci l'islam?
Depuis kañ la commencé am? Waaw, depuis ci xilaafatu Ousmane Ibnul Affan ci la wuute yi commencé am, depuis bi xawaari juddoo.
Xawaarij biñ juddoo rek ca la commencé divergence yi commencé am, ay wuute wuute yoo xam ne yu bari la. Bokk na ci yi nga xam ne moom la njëkk a def mooy ba Ousmane ibnul Affan nekkee xalifa bi, Omar ibnul Xataab génne àddina, bañ koy suul rek, Aliyun bokk na ci ñi ko laaw taaw woon di ko dugal ci biir suuf si ba sikkiñam bi takk suuf. Waaye ba mu génnee daf ne Omar ibnul Xataab: dem nga, waaye yóbbu nga yiwu jullit ñi, waaye bàyyi nga fi musiba gi, ndax musiba gépp gu am rek gannaaw Omar ibnul Xataab la am. Divergence yi commencé wuute, xawaarij commencé génn, ñeneen ak ñeneen commencé génn ba ni ñu reyee Ousmane ibnul Affan. Divergence yi njëkk a indi mooy Ousmane yeyoowul xilaafa gi, ndax Abdullah Ibnu Omar bi ñu reyee baayam, nga xam ne kii moo ko rey, kii nga xam ne Abu Lu'luwata moo rey Omar ibnul Xataab. Abdullah Ibnu Omar ba muy rey ki rey baayam dafa reyaale ñoo xam ne bokkuñ ci. Ñu ne nag kon nañ ko atte rey, dañoo war a rey Abdullah Ibnu Omar, doomi Omar ibnul Xataab. Ousmane daal di ne déedéet, damay jël ci sama alal fayal ko diya, waaye duñ rey doomi Omar ibnul Xataab ngir rey yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu daan tamponné, ñu bind ci ñetti satar Muhammad rasulullahi, ñetti satar. Nee nañ mu ngi réeree ci xilaafatu Ousmane ibnul Affan, daanu ci benn teen bu ñuy tuddee biiru Aris, biiru Arisin, foofu la daanu woon. Kon ñu ne li tax jaaro bi réerewut ci yonentu bi, réerewut ci Aboubacar, réerewut ci Omar, réerewut ci Ousmane, kon li muy tekki mooy Ousmane yeyoowul xilaafa gi. Moo tax kon ñoom ñi contre ko ba di ko xeex. Ñeenteel ba, ñu ne Omar, Ousmane yeyoowul xilaafa gi. Kon divergence yaa ngi bëgg a bari. Ñu ne Ousmane yeyoowul xilaafa gi ndax Ousmane dem na Muna ak Arafa, te ba muy dem dafa matal julli, te yonent bi daf ko daan wàññi. Léegi ñu ne kon loolu mooy wane ne Ousmane yeyoowul xilaafa gi. Ñu ne juróom-benneel ba bi tax ñu ne Ousmane it yeyoowul xilaafa gi mooy Ousmane ba mu nekkee amirul muminin, ñem fal ñëpp ay mbokkam lañ, ñoom ñëpp ci Banu Umayyata lañ bokk, gi ndax maanduwul. Beneen ba, ñu ne Ousmane yeyoowul xilaafa gi ndax moo njëkk a def bidaa, ndax bidaa bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn nodd rek daan am ajjuma, yonent bi ñëw ñu nodd, mu jóg, ñi liqaam julli. Ousmane moo ko njëkk a def ñetti nodd. Ñu ne kon loolu mooy wane ne yeyoowul xilaafa gi. Beneen ba it ñu ne Ousmane yeyoowul xilaafa gi ndax Ousmane ñi fal ay mbokkam lañ, nangam ak nangam. Yooyu bokk na ci yi ñu la tax Ousmane ibnul Affan ba tax xawaarij daal di ko rey. Boobu nag moom la boo demee ci téere bu ñuy tuddee, ci téere ku ñuy tuddee docteur Taw Seyne, bind na téere bu ñuy tuddee Al Fitnatul Kubra, mooy téere boo xam ne ci fitna bi njëkk ci islam moom moo ci njëkk am, Al Fitnatul Kubra. Docteur Taw Seyne bi bind na ko. Boo demee di nga ci fekk wuute boobu. Wuute nag mënta ñàkk, ndax Alquran, Yàlla ci boppam moo wax ci Alquran ne wala yazaaluuna muxtalifin. Wuute faw wuute day am, wuute mënta ñàkk. Kon wuute day am, mënta ñàkk ci àddina. Kon divergence bi yàgg na ci islam, doogata commencé, kenn mënu koo jeexal nag, day continuer di am ba pencum Yàlla, incha Allah.
Macha Allah, sama 3 minutes yaa ko yóbbu, dégg nga, dama koy jëlaat, dama koy récupérer. Sama 3 minutes yaa ko yóbbu. Non, damay laaj biir rek, comme ni nga ko waxee rek, wuute yi bëri na.